Téléspectateur Zik Pro Média, ma am kontaan lool dellusiwaat fii ci suñu chaîne di Zik Pro Média. Ñoo ngi fii ci jàkku Santhiaba, waa maire bi daal ñoo fi nekk pour sàggal Bamba Fall. Gis ngeen, macha Allah, ci biir maire yi nga xamante ne ñoo ngi doon gumbe. Mën naa wax ni que ne artistes yëpp a ngi fi, duñ def lu dul dem xool ci biir rek, parce que daa mel ni maire yaa ngi gumbe. Nañ dem xool suñu maire yi ba xam. Macha Allah, ñoom ñu ngi noonu di gumbe. Gis nga leen, ñu ngi noonu di gumbe. Macha Allah, ñu yanj lool, soxna yi yanj lool, macha Allah, macha Allah. Ah, waa Yoff lañ, Maam Njara, Maam Njara bu Yoff la. Yaa booy, maa ngi lay nuyu, di la fay, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, maa ngi lay fay, di la ñaanal Yàlla. Ñun ñooy turu bu Maam Njara bu Yoof, ñëw rek jàppale Bamba Fall ci bés bi, ndax dañoo exposé woon fële sa monument ba mu ñëw fekk si ñu, ñun artisan yi, teral ñu, def fa dooleem. Bi mu amee bés nag, turub bi mu ñëw, moo wax leen que turub bi ñëw fekk si ka dañu fekk si woon fële sa monument ba, village artisanal Almadi, Touba Almadi. Ñu yëngu si affaire art, mu ñëw jàppale ñu. Tey mu am bésam, ñu ñëw jàppale ko. Ñu turub Maam Njere bu Yoof ñoo toog nii, ñëw rek di ko sant, di ko gërëm. Ñu àndandoo ñun ñëpp yéene ko bis bi nag, te Yàlla tax.
Macha Allah, ñu ngi toog ak ki nga xamante ni mooy représentatrice bi nga xamante ni moom mooy groupe ñoom Maam Njare bu Yoof, Seynabou Laye Seck la tudd. Yaa booy, ñu ngi lay dalal, di am kontaan loolu nag, di la dégg suñu micro nag. Lii dafa rafet, dafa neex ci xol nag. Ñun ñëpp jàmm la ñu xam. Lii dafa neex, ngeen jël initiative ci loo xamante ni Bamba du meeru yo Ngor, non, non, da ngeen ko jël rek daal di koy bëgg. Lan moo waral lii, yaa booy?
Li waral lii mooy dañu former suñu village artisanal bu Almadi, dañoo former benn forum bu nekk fële monument, mu ñëw déplacé, ñëw fekk si ñu, fekk si ñu, teral nu, ñu jox ko carte bu fekk si ñu, teral ñu, ànd ak ñun si bés bi. Moo tax bu ñëwee am bésam, foog ñu fekk si ko.
Macha Allah, bu ma neexee nag kenn xam naa damay naan ne yittey Bamba moo tax yaa booy ngeen yegg si fii nii. Am nañu kontaan lool nag. Lii yanj na, xol dafa sedd.
Ñoxor laay di suñu càmmeñ. Ñoxor laay yaayam Yoof la dëkk, ndey seen ndooy mooy yaayam.
Yaa booy, lan ngay wax sa xale yi ñu yanj ñi?
Sama xale yi fecce rek, xam nga xale yi ñoom fecce rek la ñuy def. Turub Maam Njere bu Yoof moom fecce rek la ñuy def.
Macha Allah, yéen ak Bamba ba fan?
Ñoo Bamba ba fi mu bëgg rek.
Ba léegi ñu ngi fii ci jumaa yi Santhiaba ci sargal maire Bamba Fall. Ñu ngi taxaw ak koo xamante ni kenn dootu ko présenté doomu réew bi, muy Matar Diène, di doom ci Baye Dame Diène. Matar, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay fay bu baax, soxna.
Matar, yaakaar naa ni que ne yow yàgg nga ci maire, kenn dootu la naan kan mooy maire ak wala lan la la maire defaral. Nag gis nañ ni que ne mbir mi xool nga ko jëlee. Lan ngay wax Bamba ak seen bés bi ngeen woote pour sargal maire?
Waaw, bés bi ñu ñoo ko wootee, ñun waa Santhiaba Mbàkkana, def suñu invité d'honneur waa Cëriñ, ñooy suñu invité d'honneur tey. Ñun suñu association bi Santhiaba Mbàkkana ñoo jël décision dañuy sargal maire, ndax gis liggéeyam ak taxawaayam si Médina ak taxawaayam si Ndakaaru. Loolu la ñuy sargal tey.
Macha Allah, Matar, gis nañ ne que ne fukki penc ak ñaar ñoo ngi fii ci lu raar loo xamante ni bu ko nit di def sax bariwul. En général jaraaf yi rek moo ko daan def. Kan moo indi initiative bi, xel bi kan moo ko génnee?
Non, ñun suñu association, ñun waa Santhiaba Mbàkkana ak waa Pencu Ndakaaru ñoo décidé ne dañuy jël maire tey samp ko pour mu nekk suñu candidat. Ñun waa Médina, maire lañ sargal, moo tax ñu wërale ko guy gi, wërale ko juróom-ñaari yoon. Waa Seng-Seng jaar fi seen papa daan jaar, ni mu ko daan tuusalee noonu la ko bàyyi dem ba tey tuusalee. Ñu kontaan si trop.
Macha Allah, li ma wax sànq rek laay waxaat. Àddina fu ndox daan taa boo dem fekk fa tepp teppa. Nag ñoom ñi ngi nii que ni topp loo xamante ni mag yu baax yi ñoo ko daan def, muy wër guy gi. Terewul ba léegi que ni ne yéen def ngeen ko ànd koog maire, alhamdulilah. Ñu gis nañ ni que ne saa yu ngeen wootee, macha Allah, Yàlla def ci ndam. Nan la leen di def bu ngeen wootee nit ñëpp ñëw?
Non, ñun dañuy gën a am fierté rek, kontaan, kontaante, ndaxte ñun dañu wane ne ñun maire, ñun duñu ñoo xamante ne dañuy dajaloo, ñun dañu nekk loo xamante ne ñun dañ nekk si gannaaw maire. Te fi mu toll nii, diggante Santhiaba Mbàkkana ak waa Cëriño yëpp, ñun ñëpp waa Santhiaba yëpp ñu ngi nekk si gannaaw maire, fas yéene préparer élection yi, daal di sampaat suñu maire si maire Médina bi.
Macha Allah, lan ngay wax maire?
Maire ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko gën a wax fi mu teg tànkam foofu la na ko gën a yokku. Surtout tamit ma ñëwaat li fi xewoon démb. Démb am na lu fi xewoon loo xamante ne ñun rafetluñ ko, parce que ñun dañ doon def sensibilisation pour affaire Covid bi, pour maye wala ay masque, maye wala ay gel. Léegi nag ñeneen ñi nga xamante ne bokkuñu si ñoo ñu rax, mais ñun moom ku ñu rax suñu yëngoo rek ñu yëngu. Fii moom ñun waa Médina moom ak waa Santhiaba Mbakane, ñun ba tey ñun suñu doole ñu wax moom ku ñëw jéem a jëflanteex ñëw ñu jëflanteex ñoom. Te politicien bi nekk seen gannaaw xam nañ ko, yëg nañ li mu joxe, yëg nañ lépp. Ñun ñoo ngi leen di xaar, lu ñu bëgg rek ñu fekk leen si.
Macha Allah Matar, kontaan nañ trop. Di leen wax leen ne que ne yàlla na leen Yàlla musal ci seytaane ba li ñuy mbëbët ñun ñëpp ñu am ko. Jërëjëf Matar.